Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu amaat mbégte mu yaatu ngir àndaat ak yéen ci Soir d'info, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën fee teewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro bu Soir d'info. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal docteur Cheikh Oumar Anne, ancien ministre de la République, député maire bu Ndioum, bokkit ci Nouvelle Responsabilité. Monsieur le ministre, honorable député, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info.
Maa ngi lay fay, Mouhamadou Mohamed, di nuyu ñëpp, di kontaan man tamit ci ñëw fii ci TFM.
Laaj bu njëkk bi ñu tàmbalee ak yow, bon, daañu waxtaanee lu bari nag ci tolluwaayu réew mi, wàllu yoon, koom-koom, situation économique, yooyu yëpp nañ ko waxtaanee. Mais fi ma bëggee ñu tàmbalee ko mooy dafa am kuréel goo xam ne ñenn ñu bokk ci opposition bi ak ay mouvement, ni ñu ko waxee, dañu daje keroog dimanche taxawal ko, tuddee ko Front pour la défense de la démocratie et de la République. Ñuy dégg ne Nouvelle Responsabilité, muy kuréelu politique gi nga xam ne ci nga bokk, Amadou Ba jiite ko, dégguñu leen ci. Ma bëggoon a xam ndax da ngeen cee bokk te siiwalu leen ko, wala ndax da ngeen koo yëgul, wala ndax da ngeen cee bokkul carrément.
Mohamadou, maa ngi lay sant di yërëm bu wax question boobu. Question bu am importance la pour ñu wax ci, parce que tey Sénégal fi mu toll, ñun dañoo gis ne opposition dafa war a daje ci xalaat ak ci ay pexe ak ci ay taxawaay yi nga xam ne Sénégal tey fi mu toll moo ko laaj, parce que ñi yore nguur gi gis nañu ne bu ñu leen bàyyee mënuñu fi ñu jëmee Sénégal du lu baax. Donc képp Sénégal ak fépp foo nekk, dañoo war a ñëw daje, waxtaan, xool naka la ñuy fexe ba Sénégal, parce que lépp Sénégal la, Sénégal moo ñu yëkkati, ñu xool nuy Sénégal di mucc situation bi nga xam ne ñu ngi koy traversé. Te buñ ci jógul du doon lu baax ci réew mi. Bi ñu génnee élection législative, ñun dañoo jàpp ne dañoo war a liggéey ci unité de l'opposition. Mais unité opposition, bés bu ñu koy wax, dañ koy bu ñu koy wax dañuy jàpp ne unité d'action lay doon. Unité d'action, cela veut dire que dañu am benn affaire bu nga xam ne dañ koy xeex, ñu dajale ci parti yi ànd, ku ci nekk ñu xam ne parti yëpp ñoo bokk, ñu ànd taxaw xool dañuy xeex loolu. Comme ñoom ni ñu ko waxee, front bi génn, dañuy xeex pour la République ak pour la démocratie. Mais loolu wuutewul, àndul, du activité politique partisane bu nga xam ne, sauf que ne ci opposition nga bokk, mais ku ci nekk fi nga bokk ci parti nga bokk. Système démocratique lañ nekk. Comme nee nañ ñoom défense démocratique, démocratie la, cela veut dire démocratie, ku ci nekk dañ lay déglu ci ni nga xalaate, ku ci nekk dañ lay déglu ci li nga gis ne moom mooy noonu nga gisee Sénégal. Suñu gis-gis ak ñoom ci taxawaay bi amul différence bu metti. Mais ci unité d'action yi, dañoo amoon benn unité d'action bu amoon ATEL, mooy avant élection yi la woon, nga xam ne boobu unité d'action la bu leer, da doon xeex pour élection transparente. Ñu nekk ci. Après ba ñu paree, gis nañu élection yi ni mu demee, opposition jubóowuñu ci dem ànd élection législative. Ku ci nekk da ngaa parti bu nekk da ngaa am stade sa yoon.
Coalition boo ànd.
Ay coalition yu ñu àndee, am nañu waxtaan nañu, ñu juboo mbaa ñu bañ a juboo, ñu juboo ba ci biir. Vraiment ku ci nekk xool sa intérêt parti ak sa parti lu mu analyser, ñu demee ci. Ñu génn ci. Après ñu woote, ba ñu wootee ne dañu ñun ñu dem fekkee pour xool naka la ñuy analyser situation bi. Mais ñu gis ne dañoo wax ne dañuy taxawalaat, dañuy continuer ATEL. Déjà gis nga presse bi sax am nañ ci waxoon ba ñu wax ne sax ATEL day changer tour bi, tudd ATEL mais changer élection yi, dugale kook leneen. Ñun ñu ne non, d'accord uñ ci loolu. Ñun liñ d'accord mooy unité d'action. Unité d'action mooy parti yi ñooy dajaloo. Parti yi dajaloo, ñu toog, ñu waxtaan, ñu xool naka la ñuy xeexe li nga xam ne mooy wareefu askanu Sénégal. Ñu dem ba ci biir, bon, ñu gis ne ñun yoon bi mu jël àndul ak ñun suñu yoon, parce que ñun dañoo jàpp ne bu fekkee tey liggéey politique la à la base bu ñu war a def, bi ci ëpp mooy ñun parti bu bees lañu, dañuy dem taxawal suñu parti. Dem nañu élection présidentielle démocratiquement, sénégalais yi jox nañu confiance. Confiance boobu ñu am ko ba nga xam ne dem nañ ba bu fekkee li ñu déggoo woon àndal ci ak sénégalais yi di ko wax avant ñuy dem élection présidentielle, mooy ku jël deuxième ci élection présidentielle yi yaay nekk chef de l'opposition.
Opposition, effectivement.
Loolu kon Amadou Ba lu mu am la. Donc Mais taxawul, terewul que ATEL ba ñu koy def, ñu ànd ak ñun ñëpp waxtaan ci. Mais ba ñu taxawee tey di waxaat, ñu dem élection législative, am tamit démocratie, ñu xool représentativité yi, dañoo waroon taxaw xool ne naka la ñuy xalaate ci résultat élection législative yi, lan la jur, kan moo ci nekk, nan moo ku ci nekk, fan nga toll. Am na ñu nekk député, am na ñu nga xam ne benn député la ñu am, am na ñu am député yu bari. Ñun ñu ne leen affaire bi, il faut ñu toog def analyse concrète, xool ci yan base la ñuy ànde. Mais ñun dootuñu bokk ci réunion bu nga xam ne rek dañoo def benn déclaration, ne déclaration bi da ngay ñëw amender, signer, di ñëw ñu bokk. Ñu ne déedéet, ñun dañuy waxtaan. Et comme démarche bi, gis nañ ne am na démarche bu fi nekkoon, te ñu gisoon ne loolu moo amoon ci législative yi. Législative yi dañoo toog, ñun ñu jël suñu yoon. Ñu toog ba ci biir, ñi ñu ne unité opposition, unité opposition. Ñu defay effort yu mag ne léegi dañuy def intercoalition. Ñu ànd ak ñoom ci intercoalition bi, mais dañoo signé intercoalition bi rek, ci tàng-tàng bi am kenn ci ay leaders yi fi nekkoon commencé wax comme moom mooy leaderu intercoalition bi, fii ànd leen, fii def leen fii, ba bu jaaxale woon nit ñi. Ñu wax ne bii pas bu ñuy ñëw.
Kooku kan la woon?
Non, xam nga bëgguma tudd tur.
Non, dañuy leeral rek.
Waaw, am na ay vidéo yi fi génnoon di ne fii à l'étranger, fii dañuy ànd, fii dañuy jàppale waa Takku Wallu.
Ah ok, d'accord, waaw.
Alors que ñun li ñuy wax ñoo ci def, te bañ demee ba ci bis, gis nañ ni am na ay gàllankoor yu bari. Ñu ne donc bu ñuy taxawaat ne dañuy liggéeyaat ak les mêmes acteurs, te ñu gis ne fee yi ni muy ñëwee bis bu jot, dañuy ñëw ñu forcer ñu dans l'unité, mais bu ñu demee ba ci biir, ñu gis ne ñun nit ñuy taxawee ci unité bi du noonu, ñu ne nañ taxaw ñu waxtaanaat. Benn ba ñu boobu loolu boobu amee, man ñoom woo nañ ma, waxtaan nañu, parce que ñun ñëpp a bokk. Am na ci nga xam ne ñoo bokk ci terrain politique bi depuis plus de 40 ans. Ñu ne ñu gis nañ ne yéen ñëwatu leen, ñu ne leen waa, ma ne leen waaw, ñun ñëwatuñu. Ah, parce que lu tax ñëwatuñu mooy gisuñu yoon bi nga xam ne mooy loolu moo war a lal unité opposition. Su fekkee unité d'action la, parce que unité d'action, parti la ñuy teg, mais du ay nit dina nit kii mooy jiitu, kii mooy def nii, kii mooy convoqué, kii mooy représentant. Loolu amul. Te l'histoire du Sénégal, gis unité d'action du léegi la commencé. Yàgg na fi am. Par exemple, bu njëkk ba FRTE amoon na fi. Boobu temps Ablaye Wade, kenn contesté wul woon moom mooy leader de l'opposition. Mais kenn deful FRTE ne Ablaye Wade mooy président FRTE. Du moom mooy coordonnateur. Non, dañu ne benn parti moo fi am. Am na yenn tâches yu ñu identifié woon ne lii mooy, par exemple, kuy organiser, bu ñuy def meeting, organiser la, à chaque fois day am de façon tournante, ñu ne tel parti mooy organiser, bii pas parti mooy organiser. Ce qui fait que vous vous rappelez, en 91, ba ñu problème mu alkaati yi ba mu fi amee, dafa fekkoon ne Ànd Jëf bi ma bokkoon mag, Landing Savané moo déposé woon autorisation, parce que moom moo waroon organiser, mu déposé organiser marche bi. Ce qui fait que affaire yi ba ñu amee, moom ak Ablaye Wade dañu jàppandoo, parce que moom moo defoon demande.
Très bien, mais léegi honorable, doguma la, mais dafa am ba léegi lu ma comprendre.
Waaw.
Mooy concrètement lu leen tee bokk ci FDR?
Non, li ñu teree bokk ci FDR mooy ñun dañoo gis ne unité d'action bu ñu koy def, ay partis la ñuy teg, ñu waxtaan, ñu xool lan mooy unité d'action, lan la ñuy xeex. Bële élection lañ doon xeex, bii nee nañu démocratie ak république la ñuy xeex. Loolu parti mun na ko xeex. Mais ay ban action la ñuy def, ñu identifier action yi, ñu ne lii la ñuy taxaw. Par exemple, ñu ne élection yi dañ doon xeex pour élection yi transparente. Élection yi transparente, xam nañ ne direction des élections mooy organiser, ne xam nañ ne ministre de l'Intérieur mooy organiser. Ñu xool bu ñuy dem foofu naka lañ fay taxawee. Mais tey am na yu bëree bëri yu ñu am, il faut ñu xool lan la ñu d'accord, ci lan la ñu d'accord, ci lan la ñu d'accordul ak naka la ñuy àndee. Mais taxaw ne dañuy jiital kenn ci opposition, ku nekkee libre fi ñu dem. Mais defe naa tey bu ñuy dem élection, bu ñu fekkee ne démocratie la ñuy défendre, démocratie am na représentativité daf ci am. C'est bu ñu waxee représentativité tey ci opposition, defe naa bu ñuy jël initiative dañoo war a wax ak ñun ba déggoo. Tey Sénégal ni mu bindoo, bu fekkee démocratie dong la, dañuy waxtaan ak nouvelle responsabilité ba ñu déggoo, ñu xool naka la ñuy àndee. Mais ñëw taxaw ne non, proposé nañu kii, kii proposé na kii mooy jiite, waaw kon loolu mooy jàpp. Non, loolu dañoo gis ne ay positionnement la. Ñun nag tey bokkuñu gum ci FRT bi ci nekk.
Mais bokkuñu guñum, c'est-à-dire jamono mën naa dox ba ngeen dem fekki leen.
Non, kenn xam nga politique opposition unité bi, nee naa la bu fekkee unité de l'opposition la, ñun amuñu problème.
Ok.
Mais tey unité de l'opposition sur unité d'action, condition la, parti yëpp ñoo ci yem, amul liggéey lu ñu kenn ne ñun dañu ñëw kii mooy jiite, nañ topp ci moom. Nee nañu nañu wax coordination tournante ak affaire, wax nañ leen, ñu ne leen ñun dañoo jàpp ne du affaire u nit, affaire parti la. Unité d'action affaire parti la.
Très bien.
Bu dee jiite parti, jiite la. Nit ki da ngay dem jiite sa parti. Mais dajale ay parti ne man maa leen di coordonner, Loolu leneen lay nuróol tey. Te waxuma sax ne ñun buñ ko ñun suñu bopp tey, position bi ñu am tey, Amadou tey opposition, leader opposition bu fi nekk fii moo la ci ëpp doole. Ñun bu ñu doon mënoon nañ taxaw ne ñun nañ ñu jox ñu coordonné, mais ñun dañoo jàpp ne coordination bi mun nañu coordonné ci li action bi.
Mais yaa ngi wax ne Amadou Ba leader de l'opposition, parce que fi ñu ko teg mooy il est sorti deuxième des élections, de l'élection présidentielle.
Waaw.
Mais ba muy dem aussi demewul doolee boppam de.
Xam nga, waaw, xam nga yaa ngi posé benn problème boobu importance. Xam nga, dama ne li ñuy d'accord la, xam nga consensus dafa am tamit. Sénégal ñoo jàpp ne, mais ñi voté ñëpp Amadou Ba lañ jàppale. La ñu voté ne Amadou Ba doy na leen président. Ñi voté élection présidentielle voté ko 36 %, ñoom ñëpp voté lu ñu ne damay voté diw ak consort, ñoom ñëpp Amadou Ba la ñu voté. Comme ñi voté Diomaye, Diomaye la ñu voté, voté lu ñu keneen. Bu fekkee ne dañuy dugg ne non, kii dañ ko wax ñu élection yëpp noonu lay mën a demee comme tey coalition, mais Amadou Ba moo am élection présidentielle 36. Am na ñeneen ñu bëri ñu fi dem élection, ñi fi demoon élection yëpp foofu booba ku ci nekk da nga am coalition bu topp sa ginnaaw. Ñun ñin ñi wooteel la. Est-ce que kan moo voté, kan moo voté wul? Non, bu ñu dugg ci débat boobu, débat bi moo Amadou moo am 36 %. Et de ce fait moom mooy leader de l'opposition. Maintenant ñun xëccoowuñu loolu liñ, parce que ñun suñu préoccupation principale mooy, oui, pour sauver Sénégal dans l'unité. Mais bu ñu kenn nax ne unité d'action bi il faut non, gis nañ ne à chaque fois que bu ñu demee élection kenn du jubóo. Ak fu mu mënti dem.
Effectivement.
Tey ay période la yu nga xam ne dañuy dajaloo, nañu dajaloo xool ci lan la ñu mën a dajaloo.
Très bien. Léegi honorable, yaa ngi wax sànq boobu ba léegi unité d'action liggéeyu parti la. Ñu tëj chapitre boobu, nga leeral ñu. Nouvelle responsabilité, parti la, mouvement la? Parce que ba léegi amaguñ ci lu leer. Dañuy dégg rek nouvelle responsabilité, dégg nañu lancement activité yi, mais xamaguñu lu leer péng ci ndax parti politique la wala ndax mouvement la wala lan la.
Non, parti politique la bu ñuy créer, te nit ñi sax nee nañu parti politique boo wootee rek ne ñëw leen damay créer parti, parti bi créer nañ ko, li ci des mooy reconnaissance bi.
Waaw, loolu lay tax may wax.
Waaw, non, dinañ déposer bu ñuy déposer.
Parce que day baax aussi ñun journaliste.
Waaw, liggéey nañu suñu statut. Def nañu tour du Sénégal pendant la campagne. Waxtaan nañu ak suñuy base, am nañu ay identifié nañu ay nit, ay problèmes yi nga xam ne war nañ ko régler. Am na ñun ñu bëri ñu adhéré incessamment. Nee nañu ci mois de février bi, lu dul yàgg, mun nekk sax ci semaine bi, dina dem def procédure bi, dem jéem a wut ñu légaliser ñu ak tur nouvelle responsabilité, peut-être ak beneen tur. Mais parti la bu nga xam ne tey juddu na, nangu nañu Amadou Ba mooy leader bi, te ñu ngi liggéey pour que vraiment jël suñu position, jël suñu place ci opposition bi. Opposition bi laa wax bu leer nañ, parti d'opposition lañu. Amadou Ba mooy chef de l'opposition bi muy réclamer bu ko ñun ñi nangoo nanguñu ko, defuñu ko un débat. Donc opposition lañu taxaw, parti d'opposition bu nga xam ne day opposition et comme tout parti pour aller à la conquête du pouvoir. Et élection yi ñu gën a jege jëm mooy élection 2029 yi, Amadou Ba la ñu bëgg mu nekk candidat, gagné réew mi.
Très bien. Régime bu bees bi muy régime président Diomaye bi ñu yegsee, dañu teg jub, jubal, jubbanti. Ñu daw tuuti, ñu wax reddition des comptes, taxawal pôle judiciaire financier. Bon, pas taxawaluñ ko sax, mais dañ ko activé, maanaam dañ ko doxal. Am ay kilifa yu ñuy dégg ñuy am lante ak wàllu yoon, am ci koo xamante ne ji ku leen jege la ci wàllu politique, ci wàllu dëkkin, ci doxin, muy Farba Ngom. Tey mu am lante ak yoon, ñu koy ñu koy ñu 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 war ko woolu, di wax waxi blanchiment d'argent, xaalis bu toll ci 125 milliards. Moom ak avocat am di wax ne ba léegi sax xamaguñ lañ leen di toppee. Ñu bëggoon xam ndax dossier boobu noonu, ci jege gi nga ko jege wala xam gi nga ko xam, ndax am na loo ci xam loo ñu mën a baaxee, loo xam ne ñun xamuñu ko woon.
Damay naqarlu li ñu teg ci kaw Farba ak ni ñu ko tegee. Naa ci dellu si. Farba sama xarit la, bokkuñu parti tey, mais sama xarit la bu nga xam ne dañuy liggéey. Donc li ko dal sama mbokk la tamit. Li ko dal dama koy naqarlu ci ñaari fànn yooyu. Man damay revendiquer ne Farba sama mbokk la, parce que Sénégal tey boo fi wax revendiquer woo mbokk sax ñu ne la problème nga, mais Farba sama mbokk la, sama xarit la. Xam nga, reddition des comptes moom dañuy ne compte la ñuy jiital, la ñuy xool compte yi, la ñuy xool, dañuy xool compte. Loolu dafa di lu nga xam ne kuy gérer xam nga ne loolu dafa war a taggu sa kaw. Maintenant am na processus nu ñu koy defee. Processus bi mooy mun nañ la contrôler, gis dara, mais ki lay contrôler contrôleur la. Bu ñuy wax audit, audit la, dafa joxe avis. Auditeur dafa joxe avis. Nit moo koy def mbaa structure moo koy joxe avis. Mais lépp balaa mu pare dañuy dem ba sàmbar ko, yóbbu ko ci président, parfois mu xool ndax dëgg la am du dëgg, jox ay nit ñu évaluer que après bu waree dem justice ñu yóbbu ko justice.
Bu ñu yóbboo justice, ñu jugé, bu ñu jàppee kenn, bu ñu jugé ba pare, kooku la ñuy wax ne kii am na lu dal ci kawam. Tant que jugé wuñ ko, kenn mënu ko wax ne jàpp nañ ko ci kawam. Maintenant nag am nay procédure, juge ñu jàpp la ak affaire boobu. Farba, defe naa tey dañoo ne dañuy jàpp Farba. Mënuñu wax Farba dañ koy jàpp ci reddition des comptes. Non, leneen la, du reddition des comptes, c'est purement politique, parce que Farba gérewul compte, amul benn compte bu ñu bu analyser gis ne Farba moo ci nekk nii. Donc entendre ñi nga xam ne ñoo doon gérer loolu, Farba gérewul. Te Farba li ko arrêté, ñëpp gis nañ ko, nee nañu ko bëggatuñu mu bokk ci élection, beneen élection, parce que élection li local législative yi ñu génn dafa gagné Matam. Tey man li may jàpp jusqu'à preuve du contraire ak ni ñu ko taxawee, parce que acharnement bi ni mu ci amee, lever immunité parlementaire am avec une désinvolture bu nga xam ne ba pare dootu koy commencer entendre, tuumaal ko, amul dara lu ñu koy tuumaal gum lu dul lii mën na def ni cité ay infraction yu nga xam ne code pénal bi mbaa moo koy am, ñu jël ko. Après tey ñu ne léegi dañ koy déglu ji ba pare lever immunité parlementaire. Xam nga bu ñu nee immunité parlementaire, fi mu tëggu, fi mu tegu moo ëpp doole képp kuy sénégalais, parce que fi mu tegu mooy député bi, askan wi moo ko fal.
Tànn ko effectivement.
Te Farba li ñu koy tuumaal, li ko wax yépp, continuer di ko wax depuis longtemps, ba mu nekkee nguur gi sax, bis bu jot doo toog semaine bu ñu dalul ci kaw Farba, def na lii, def na lii, sàcc nañ ko lii, def nañ lii, alors que loolu dara amu ci. Mais peuple bi en connaissance de cause ñu nommé Farba, ak ku mu mënti doon ak loo mënti doon, peuple bi la ëpp doole. Parce que bu dee politique la ak position politique boo nekk chef d'État, dégg naa ñu ne poste ministre, poste politique la comme bu président. Mais population yi ñoo la koy jox. Dañoo war a respecter Farba bi nga xam ne dañ ko door di élire, comme Barthélémy Dias nga xam ne dañ ko élire en connaissance de cause. Population yi ñoo ne kii li ngeen di tuumal lii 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 la, ñu bàyyi ko mu dem élection. Am na ñeneen ñu tuumal yu population yi bàyyi fal leen, ñu arrêté ko. Donc fii acharnement politique la tout simplement.
Très bien, léegi.
Reddition des comptes, oui. Mais les comptes. Mais reddition des comptes tamit du gestion réew.
Foofu laa bëggoon a ñëw daanu si ak yow. Yorinu réew mi, doxinu réew mi ci 10 weer yi njëkk yi fi régime mu Diomaye Faye, Ousmane Sonko def, noo ko jàngatee?
Oui, ni ma ko jàngatee mooy wax ji bari na, tuumaal bi bari na. Bu ñu jógee ñu ne ñi fi nekkoon la, ñi fi nekkoon, benn population yi sanctionné na leen, jëlee leen fi.
Ndax li ñu fi nekkee woon. Bon, ci li ñu wax.
Jugé. Oui, Oui, dañ leen jugé.
dañ ci li ñu wax. Bon, ci li ñu wax foofu la.
Mooy li ñu gis doyu leen, ñu jël jox ko ñeneen. Loolu mooy démocratie. Ñi ñu leen jox, dañ leen ne joxuñu leen, da ngeen ñëw topp ci ñi fi nekkoon rek, di leen ne ñoom la, lu ngeen lu ñëw rek ngeen ne moom. Jox nañ leen, ñëw ju ne leen ñu commencé liggéey. Difficulté bi gën bi njëkk a am mooy ñoom seen projet bi ñuy doon wax ak Sénégalais yi, dañoo nax Sénégalais yi. Benn, dañuy wax ni Sénégalais yi ñi fi nekk sàcc nañu milliards, boo demee seen kër yi ay milliards la. Mel ni Sénégal teen la bu nga xam ne dañuy jukki ay milliards rek di jukki rek, da ngay jukki rek ay milliards di génn. Ñu ñëw ñoom taxaw ci réew mi ba ñu leen joxee, parce que mosuñu nekk chef de service, xamuñu sax réew ni muy fonctionner mbaa service ni muy fonctionner. Ba ñu ñëwee ñu gis ne fii liggéey moo fi am, ñu gis ne Sénégal amul xaalis bi ñu koy laaj, xaalis bi da nga koy lijjanti ji. Ñu commencé xool nan lay ñuy wuti xaalis. Ñu dem ba ci biir pour nax Sénégalais yi ne leen ñin ñi xaalis bi fii dafay nekkoon ñu koy jël. Ñu ñëw ne woy, Sénégal leb na xaalis bu bari, leb na lu mu ëpp encore. Dans tous les cas nangu nañ ne Sénégal pour mu dund da ngay leb xaalis, liggéey ci fay. Ñoom ñu commencé leb ci ñun. Ni ñu waxee ne ñun dañ doon lebe, ñoom noonu la ñu commencé lebe mbaa ñu leb lu ko ëpp, bañ a respecté sax transparence bi nga xam ne ñun egsi woon nañ ci. Nga xam ne euro par exemple, eurobond yi ñu doon wax, ñun ni ñu ko gérer dañoo respecté principe yi de transparence et consort. Ñoom wax ji dafa bari. Léegi ñu ne leen da ngeen di liggéey, mais comme mënuñu liggéey, nee nañu amuñu marge de manœuvre. Loolu la ñu wax. Ñun am nañu marge de manœuvre bañ fi jiite. Tabax nañu ay tali, tabax nañu ay école, développé nañu Sénégal, def nañu social, faj nañu Sénégalais yi, Gérer nañu ay crise, amoon nañu marge de manœuvre.
Mais terewul ngeen jóge fii.
Non, loolu système démocratique la.
Très bien, léegi beneen wàll boo
Li ñu fi jëlee, li ñu fi jëlee, li ñu fi jëlee, li ñu fi jëlee tey, élection bi, ñoom it dañ fiy jógee.
Waaw, ala kulli haal, loolu kay.
Tey bu ñu defoon, def leen tey, laaj leen Sénégalais yi ndax li ñu leen doon xaar. Man du ma leen, du ma démocrate la. Ñu ngi door di ñëw, ils ont énormément de difficultés, mais difficultés yi ñu gën a am mooy dañoo xamul ba pare, laajte wuñu, wuti wuñu ko leen di te nanguwuñu ne xamuñu.
Leneen lu ñu gis mu bari lool fan yi, ay liggéeykat yu nekkoon ci dara di fa góorgóorlu, ñu xëy xëy dàq leen baa ñu leen di waaj a dàq. Bi ci mujj mooy 162 emplois yu ñu nar a jëlee yi doon liggéey ci base militaire français yi. Mu mel ne taux de chômage bi, bu ñu sukkandikoo ci gëstu bu ANSD joxe woon, dafa gën a yokk. Ëllëgu emploi des jeunes ci réew mi ci régime mu Diomaye Sonko, am nga ci yaakaar?
Xam nga, liggéey xaleel, l'emploi des jeunes, il faut beaucoup de connaissances ak beaucoup de compétences, am expérience, am gis-gis ba pare liggéey. Problème la boo xam ne Sénégal vraiment, régime yi fi jaar yëpp, muy suñu bos, ñëpp dañ ci échec. Man am na jàngat bu ma ci am, mooy souvent dañuy jël rek benn ministre parce que responsable politique des jeunes la, ñu ne ko moom mooy ministre des jeunes, mu dem ci ministère ba emploi beeg affaire yooyu, ñoom ñoo koy gérer. Am na lu ñuy réussir, waxuma lépp réussir ko, mais am na li nga xam ne xale xalaatu xale la ñuy def, alors que là il faut des structurellement, il faut ñu régler le problème de l'emploi des jeunes des Sénégal. Il faut beaucoup de compétences lu dul nga xam ne et compétence du xam-xam rek, xam-xam la ak expérience ak vision. Vision boobu il faut ñu taxawal ko. Mais pour dellu si ci dàq yu bari yi, ñu ngi dàqe, mais ñoom ñu ngi jël clientélisme.
Ah mais c'est normal, nit bu la jàppalee ci xeex kay.
Non, Non, dans la République, non.
Boo amee ndam war a mën a ànd ak
Mën nañ jël loolu yëpp, d'accord nañu. Sénégal fi mu toll, loolu yëpp am na fi. Dañuy évoluer, mën nañu évoluer, mais tamit Sénégal ñëpp a ko bokk. Doo ñëw ne ñii fi nekkoon, ñi leen ñoo leen fi indi woon, ñun ñëw nañ leen, dañ leen di dàq, indiwaat suñuy nit.
Non, loolu moom rafetul.
Non, dafa dul normal.
Mais nag nit moo boo ànd ak nit di xeex ba li ngay xeex nga jàpp ci.
dafa Non, mais déedéet, boo nee Boo nee ñii li ñu doon def baaxuñu, nga ñëw def li ñu nar a def, def lu yées li nga leen doon ŋàññ, nit ñi dinañ la wax ne yow da ngaa xamul woon moo la nga doon wax, la ngay def tey ba nga ñëwee mu bokkul ak la nga waxoon. Ñi la doon jàppale yaakaar ne am na loo mën, dinañ gis ne mënoo.
Mais est-ce que 10 weer teerul pour ñu gis ci ñoom doxalin wu yées fi nekkoon?
Non, d'accord naa ci loolu. Non, D'accord naa ci loolu. Mais nag cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Xam nga, ku ci nekk xam nga nit ki ni muy taxawee. Bu ñu la joxee, boo jëlee sa cuisinier bu bees, nga jël ko jox ko ne ko na lay toggal. Mal nuyu sama mbokk séeréer yi fi ñu tuun tulli, bu yëngalee rek ku du luus bi rek, xam nga ndax mën na am mënul.
Mais cuisinier bi daal su mee ko.
Non, déglu rek, mais non, déglu rek, non, déglu, déedéet, ñëwaguma, pareeguma.
Allez-y, allez-y.
Mais koo jox muy kitel, kitel mooy bu ndaw nga xam ne moom la mus a toggee, nga jox ko kitel mu ciy togg te déjà amul problème, nga yeewu jox ko mbadam bu rëy pour mu togg ko, dafa war wut am ñu koy jàppale. Dama jël lu simple rek. Dama jël lu simple rek pour Sénégalais yëpp comprendre ko. Ñoom kitel lañ doon toggee, mais tey ngénte la, ngénte bu yaatu. Gis nañ ne même tuddee togg la, Sénégalais yi bu ñuy dem ngénte dafa am ay spécialistes yu nga xam ne am expérience, nga xam di ko togg. Non, bu ñu tey Sénégal fi mu toll ak erreur yi ñu def ñoom yu bari te ñu ngi koy dund, parce que tey ci boppam, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, fekk ne crise amul, dara amul, ñu convoqué Assemblée nationale en plénière, ñu ñëw, ñu ne ministre bi ñëwul.
Mooy ci orientation, débat d'orientation budgétaire.
Non, tey laa la wax. Tey dafa amoon benn plénière bu ñu convoqué woon.
Effectivement.
Ñu renvoyé ko, dem ba député yi ñëw à l'Assemblée, ñu ne leen non, ministre bi est indisponible. Loolu crise la boo xam ne même en période de crise institutionnelle, Sénégal musul gis loolu. Loolu day wone vraiment que ñii xamuñu lan mooy état, xamuñu nan lay fonctionner, parce que Assemblée nationale, gouvernement amul droit ñëw convoquer assemblée en plénière, ñu ñëw, ñu ne ministre bi dafa absenté. Na am ministre bu absenté, dafa am gàllankoor. Ministre bi, fonctionnement wu état dafa am intérimaire, intérimaire bi na dem représenté ko wax.
Loolu mooy fonctionnement état. Mais fii gis nañu pour vote élire le président de l'Assemblée nationale, on a perdu 22 heures, à peu près plus de 12 heures. Là aussi ay problème la. Loolu yëpp nag jàngul tari amul, jàngul tari amul. Dañoo am ay difficultés. Nañu taxaw xool lan mooy essentiel. Ñu xool sénégalais yi, am na ay sénégalais yu leen mën a jàppale. Ñun jàppale wuñu leen. Ñun opposition la ñu nekk, dañuy xaar ba 2029 ñu jël nguur gi. Mais li may wax Sénégal moo tax, parce que bu ñu deful attention, Sénégal fi mu jëm baaxul, parce que expérience bi ma am ak ñeneen ñi ma xam, ñi ñu am expérience, xam naka la ñuy gérer nguur ak yan finesse nga war a wan, nag nga war a respecter ñi nga xam ne ñoo ngay liggéeyandool, ñoom ngay waxandool, ñaata ngay respecter ñi nga xam ne ay partenaires u Sénégal lañu. Parce que réew mu nga xam ne da ngay dund ci da ngay leb pour compléter, parce que li nga am matul, da ngay leb. Loolu réew yëpp a koy def. États-Unis si boppam day leb. Doo ñëw di ne man non, leb naa ba sonn, amatuma capacité leb. Kenn du la lebal lu dul bu fekkee ne bon, dañ lay usure, dañuy jëlee garantie par force, da nga leen di fay. Mën nga dem ba ñu ne la da ngay garantie dara lu nga xam ne ci réew mi loolu nam, comme mine yeeg affaire yooyu. Loolu ñàkk mën la.
Très bien. Malheureusement waxtu wi dab nañu. Bëggoon naa ñu wax ci enseignement supérieur.
Waaw.
Mais waxtu wi dab nañu.
Bëgg naa ci wax tuuti, xam nga.
Malheureusement dafa dul xaj ndax xam nga.
Non, benn phrase rek, benn phrase.
Journal bi mooy waa, donc 30 secondes s'il vous plaît.
Oui, 30 secondes.
Nga may ñu loolu rek.
Gis nga Sénégal, ni ñu gérer enseignement supérieur. Def social. Bourse yi ba ñuy ñëw, gouvernement Sénégal, Macky Sall ba muy ñëw, bourse yi 35 pour 35 milliards la woon par an. Abdoulaye Wade moo ko jëlee 15, 20 milliards yóbbu ko 35. Ñun ñu jëlee ko 35, ba ñuy pare dem nañu entre, day varier entre 75 ak 80 milliards. Loolu volonté la bu nga xam ne dañoo xam ne Sénégal social daf fi am doole. Ñoom gouvernement bi bu ñu réglé wul problème social boobu, xam ne sénégalais yi dañ leen a war a jàppale. Budget bi ñu xool naka la ñuy jàppale Sénégal, dem sur le social plutôt que dina dañuy wàññi ay salaire mbaa dañuy mënuñu fay. Non, man jàpp naa ne bu ñu taxawaatul du ñu fay mukk bourse yi. Ah, bourse yi xol bu yaatu mooy tax nga koy fay. Étudiants yi nga xam ne du ñu ànd nguur ba pare ngay jëlee effort yu metti di leen ko jox, da ngay bëgg Sénégal mu jëm kanam. Bu ñu changé wul, université yi du ñu régler problème yi. Te nañu respecté tamit enseignants du supérieur yi nga xam ne effort yu ngand la ñuy def, parce que moyens yi am ci biir université, man en tant qu'ancien ministre de l'enseignement supérieur, doyul. Ñooñu da nga leen di respecté, di leen consulter, parce que ay sénégalais yu taxaw lañu.
Muy ñan noonu?
Mooy enseignant du supérieur.
Ah, d'accord.
Bokk ak SAES ak affaire yooyu. Étudiants yi tamit nañu xam ne gouvernement bi day def ay effort pour ñoom ñu taxaw jàng. La violence moom est condamnable.
Mooy étudiants yi def.
Oui, non, kon violence yi moom nañu condamne, est condamnable. Nañu taxaw wax li ñu leen di wax, revendiquer li ñuy revendiquer, mais violence bi moom c'est condamnable et assemblée de l'université yi dinañu veiller à ce que université bi sécurité am ci pour violence jógee fa.
Très bien, honorable. Looy tàggoo?
Oui, maa ngi tàggoo di ne sama mbokku opposition bi, tey enjeu bi dafa ëpp ay positionnement personnel. Ñu nouvelle responsabilité, heure bu ñu wootee ci unité d'action, lu ñu bëgg ñun dinañ ñëw wax, taxaw ànd ak ñoom xeex, mais nañu jël cap bi, xam ne ku ci nekk partem nga am mu liggéey partem, mais de temps en temps ñuy daje, mais jéem yenn yi ñun nekkuñu ci loolu. Li ñu yëkkati mooy taxawal suñu parti pour jël nguur gi.
Donc laaj bu gàtt, dafa am ay kilifa yu ñu tere woon ñu génn réew mi, sa tur ci la bokkoon.
Xam nga man kenn nee naa kenn terewuma ma naa génn réew mi, kenn terewuma naa génn réew mi.
Ah, bokkoo ci.
Non, te loolu ñi ñu bëri ñu bindoon ci liste bi ay wax la woon. Xam nga waxu politique, ñoom ñëpp a génn ka dem ak seen yoon. Parce que boobu temps amoon na fi levée de bouclier. Récemment amoon na fi levée de bouclier. Li ñuy def, xam nañu li ñuy def. Premier ministre mooy toog ba ci yàgg ne kii day génn, kii du génn. Pour ñu bañ a génn ci kii bi, décision de justice la mbaa une décision administrative bu nga xam ne ki ko war a jël daf koy jël ba pare nga notifier ko ki nga xam ne dafa da nga koy du génn. Ah non, du loolu.
Bokkoo ci.
Loolu non, gisuma ko.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Honorable député Cheikh Oumar Anne, ancien ministre de la République, bokk ci nouvelle responsabilité di langue politique gi Amadou Ba jiite, moom lañ amoon mbégte dalal ko ci Soir d'info. Ci kanam tuuti ma ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.